Miroir régional day des ba tey ci actualité, muy mbënn mi ca bët saalum réew mi. Ñu ne lu toll ci 127 kër ndox mi yóbbu na leen ci 3 fan yi nu génn. Lu toll sax ci kër yooyu ñu nga nekk ca diwaan bu ñu naan Nyassia. Ñu ne ci juróom-ñeenti ay kër ñoom yàqu nañu yaxeet, seeni tabax daanaka màbb na. Loolu nag mi ngi am ci juróom-benni gox yu fasantikoo yu nekk ca commune bu Nyassia. Dañuy dem ca bët saalum réew mi, fekk fa kenn ku fa toogal Télévision Futurs Médias, Boubacar Diassi, mu àndoon ak ku ñu naan Lamine Mandiang.
Ay kër yu màbb wala boog ay miir yu daanu, mbedd yi yàqu ba sax ay kat-kat di am jafe-jafe jaar ci. Ñoo ngi fii ci ay dëkk dëkkaan yu nekk ci commune bu Nyassia, département bu Ziguinchor. Lu weesu 100 kër ñoo nekk ci yile anam.
127 kër ñoo xam ne yoo xam ne am na ay yàqu-yàqu. Loolu lu ko waral mooy ndox bu bari bi. Am na 9 kër yoo xam ne yooyu dara desul, miir yëpp dañoo màbb.
Waaye it am na ay kër yuy waaj a daanu, askan wi ci dëkk nekk ci njàqare.
À risque et péril, sama njaboot génne ko fa nga xam ne moom xawoon na tane tuuti. Ñoom bu ñu fa demee mooy ma ñëw risque fii, mais en tout cas daal fii suñu kër yi yëpp nekk si même état ni ñoom yéen vous le constatez, loolu suñu situation fu mu nekk.
Askan wi jël ay kajandu ndaxte ñoom lañu yor ngir gas yoonu ndox bi, waaye it di tàllal seen loxo nguur gi, rawatina lu jëm ci plan Orsec.
Mais ñun lu ñuy bëgg, lu ñu soxal fu mu ne nii mooy aide moo xam ne moom président de la République Macky Sall moom daal soxal nañu ko lool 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 lool, mu xool ñu jéem jéem. Xam nga moom boo jéemee moom Yàlla bu la si jàppale rek nga dem. En tout cas daal def na beaucoup d'efforts. Sénégal yëpp moo dundee situation bu ñu nekk nii.
Jafe-jafe bi ndox mi yàqal nañu lépp, parce que doo mun a xëy dem kër jàmbur sa neexul. Man mi gis na ma toxee fii nii moo ma def coono ba ma feebar nii. Loolu moo tax, loolu moo ma indi, daf ma metti ba ma man mi sama bopp sama souffrir ba ma feebar. Dëgg la, kenn bëggul dem nekk feneen. Man na tam bu am doole tam, ñu amuñu doole fu mu nekk nii. Nañu gouvernement tam jàppale tuuti, xëy na mu mën ñu dimbale tam ci ciment ndax tabax yi tam mën a taxaw.
Donc am na ñu nga xam ne am na fu ñu dem, am na ñu nga xam ne amaguñu foo xam ne foofu la ñu war a dem, ñu leen war a héberger. Loolu moo tax lu des ci kër gi ñu jéem ko defaraat. Waaw, ñu ngi xaar suñu parce que plan Orsec bi boo bu na bu ñuy wax ne dëgg-dëgg tey du région yi nekk ci kaw rek. Tey région Casamance naturellement ak région Sénégal oriental ñi nga xam ne foofu la taw bi gën a taw, tey ñoo ñëpp ñu ngi ci ay jafe-jafe. Donc ñun tamit ñu ngi xaar suñu wàll ci plan Orsec boobu.
Ñu jàpp ne yàqu-yàqu yi ñoo ngi am ci dëkk kaw yu ñu naan Kaleyaan, Kagit, Dar Salaam, Etome, Bafikan, Joxeer, waaye it Nyassia.
Ngoog, pardon, li ko dalee Nyassia jàpp fële ca diwaanu Thiès, muy ngent ñëw fii ci Ndakaaru, lu jëm ci nawet bi daanaka bàyyiwul fenn. Di sa frère, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi fay Fati, nuyu sama mbokk sama Naataango yi.
Mu ngi noonu. Cheikh Tidiane, gis nañu élément bi nga xam ne Boubacar Diassi def na ko. Malheureusement mënuñu ko am en visio, Chérif, mais ak li xew fii rek Dakar moo xew ci région yépp, muy mbënd moo xam ne waame boo xam ne dafa laal gox yi nekk ci Sénégal yépp.
Loolu lii rek day wane quantité de pluie bi sotteeku fii ci réew mi rek dafa am solo, parce que zone yi ay zone la yoo xam ne dañoo am habitude di recevoir ndox mu bare bare bare, te xam naa ne environnement bi, écosystème bi miin na ko. Mais tamit su demee ba ëpp ba jéggi dayoo, day def ay dégâts, te je pense que loolu la ñu nemmeeku fii. Muy wane ni que tamit autorités yi, plan Orsec bi ñu wax ak ndimbal bi nga xamee ni fas yéene nañ ko jox askan wi, bu ñu ko yemalee Ndakaaru ak ci banlieue bi yëpp rek, parce que am na yeneen gox yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi, soxla nañu ko ñoom tamit.
Àll bi sax fa la mbir ma gën a wulee ñaay. Xëy na Ndakaaru c'est la capitale, nit ñi dëkk fii, médias yi di ci wax et cetera, mais dégâts yi nga xamante ni quand même taw bi def na ko ci àll bi, ci région yi, ay tali yoo xamante ni danoo dog, population yi presque nekk ñoo xamante ni ils sont en otage parce que ndox yi moom leen kii. Démb rek par exemple am na benn femme bu ñu doon woo di ñu wax ne par exemple kër Kër Koli. Benn dëkk la bu nekk ci Pointe Sarène, ci Petite Côte bi. Foofu leen fa gis mooy daanaka village waaye mënuñoo dem, mënuñoo dikk, ndax ndox mi dafa benn fleuve bu débordé ba wër leen, jur gaa ngay dee et cetera, pour montrer kon que ni ñi nekk ci gox-goxaat yi ci réew mi tamit mbir mi laal na leen, comme ni ko Dia waxee. Donc plan Orsec bi, même ndimbal li nguur gi jël ngir 3 milliards yooyu, xaw ma nu mu mën a toll, wante ñoom it je pense que dinañ ci bokk ngir gis seen bopp. Ziguinchor moom gis nga ko, même bu dul ay inondation, ay néeg ñoo fay daanu, dëkkuwaay, te ku ne xam ne dëkkuwaay mooy sutura nit. Bu amul fu mu dëkk dina metti ci moom.
Fatou.
Muy lu am solo. Li tax région yi, Fatima, ma ne ñu gën ci sonn, xam nga tey boo xoolee tey foofu kër yu bari dafa nekk loo xamante ne ay ban la. Te ku ne xam na ne këru ban su ndox bu bari wàccee, en général lu ci bari dafay daanu. Donc loolu yëpp war nañ ko xoolaat. Mais man fi may gën a insister mooy comme inondation dafa nekk loo xamante ne c'est un problème qu'on ne peut pas régler d'un coup. Peut-être xëy na lu ñu war a régler à long terme la, mais nañ ko gën a xalaat parce que changement climatique yi dafay gën a métti. Lu ñuy gën di dem muy gën a métti. Lii yëpp ay prévisions la yoo xamante ne boo xoolee scientifique yi def nañ ko ay at ci ginnaaw. Man je me rappelle très bien li ma lay wax ni benn reportage boo xamante ne demoon naa ko, ça fait des années, loo xamante ni ay scientifique ñoo fa nekkoon, ñu ngi doon waxtaanee affaire changement climatique yi. Gis nga problème yi lu ñu fa waxtaanee la woon ne yàgg-yàgg nañ xaar ba pare. Nag li ci gën a yéeme mooy at yi ñu lay jox dafay tombe ak at yi ñu nekk nii, muy jafe-jafe yi ci changement climatique yi. Inondation yi dana gën a metti. Bu weesoo inondation yi sax, wàllu ndox tamit dañ ko doon wax ne ndox dina ñàkk Sénégal. Kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel.
Mais comme ni nga ko waxee, changement climatique yi lu am la, mais c'est pas pour rien que ay nit di jiite réew te sooy jiitee yàgg nañ fi.
Moom laa wax, il faut ñu prévenir.
Sénégal li ñuy wax ñoo fi dàq séminaire. Genre yi ngay wax nii yëpp ay séminaire def nañ ko fi. Gars yi avertir nañu, mais ñi jiite tamit ñoom ñoo war a xamee ni lii nii dinañ ko jànkonteel tôt ou tard. Démb rek invité Soir d'info Maïmouna Bousso, je pense mi ngi ko doon wax. Ndakaaru fii, quartier yi nga xamee ni def nañ fa système d'assainissement bu baax a baax, mais même quantité de pluie bi moo fa taw, mais taxul ne foofu taawul.
Mu ngi noonu, dafa mel ni sax Boubacar Diassi yegsi na ci visio. Boubacar Diassi.
Allo.
Waaw Boubacar, ñu ngi lay nuyu di masawu itam askan wi fekk baax fële ca Nyassia ak mbënn mi ni mu leen laalee ak képp itam ku mbënn mi laal da nga yeewoo ci bët saalum réew mi.
Wax nga dëgg, mbënn bi fii nag moom it mu ngi def ay victime, pas victime de en termes de vies humaines ak mu nekk nii allo.
Waaw Boubacar, est-ce que doo tekki masque bi comme yow kese yaa nekk? Voilà, nga jël micro bi mu jege ci sa gémmiñ, nga téye micro bi comme ça ñu mën la dégg. Boubacar Diassi.
Allo.
Waaw, léegi da ngay jël micro bi mu jege sa gémmiñ, comme ça ñu mën a dégg li ngay wax. C'est très important. Aja bokk ñu dem.
Allo, baax na léegi.
Waa, ñu ngi lay dégg, may da ngay téye micro bi mu jege la si gémmiñ, voilà, comme ça du dagg. Léegi nag mun nga sóobu ci waxtaan bi.
Waaw, mu nekk commune bi xamante ne bokk na ci les cinq communes yi nekk département bu Ziguinchor te nekk côté Cap Skirring, ñu koy naan commune de Nyassia. Commune bi nag malheureusement bi moo def ay dégâts bëri bëri. Gis nañu image yi nag, wax dëgg Yàlla dafa xaw a yéemu, ndaxte na ay kër yi nga xamante ne dañu màbb complètement, complètement, amul lu ci taxaw, yëpp ci suuf. Kër yi nga xamante ne it ay mur lépp ñoo daan malheureusement ci ay néeg yu xamante ne ay borom kër ñoo fa fanaan. Gis sànq ci biti population yi nag amul moyen. Boo gisee image yi, dañu jël ay kajandu. Kajandu nag boo ko déggee daf bokk ci instrument de travail, liggéeyukaay ci àll bi. Moom la ñu jël ak tracteur, amuñu ay pelle mécanique, ñu jël ay tracteur génnee li nga xamante ne moom mooy ay ravin, ndox bi mun jàll. Ravin bi nag c'est des centaines de mètres, ndaxte dafa jëlee kër yi indi ko bi ci tali bi. Boo leen xoolee image yi sax di gis goudron bi RN régional numéro 20, yoonu Cap bi. Donc mu ñu ñaan nga xamante ne moom leen di état, rawatina ci plan bi nga xam moom mooy plan Orsec te le chef de l'État annoncé ko semaine bii nii. Kon moom mooy condition bi nga xamante ne population yi Nyassia, rawatina juróom-benni dëkk yi nga xamante ne ñoom ñu gën a touché ci Barkana, muy Kaleyaan, muy Joxeer, Nyassia boppam bokk na ci, Dar Salaam bokk na ci, muy dëkk xamante ne dëgg yàlla ay dëkk kaw la. Heureusement ñu nekk ci condition yoo xamante ne vraiment gis sa yaram day daw.
Jërëjëf Boubacar Diassi, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. C'est dommage que mënuñu wéyal waxtaan bi parce que connexion bi taxu ko neex bu baax a baax, mais l'essentiel quand même dégg nañ ko. Ñu lay sant bu baax, di masawaat encore une fois askanu Nyassia ak képp ku mbënn mi laal. 127 maisons quand même, c'est beaucoup. Benn sax dafa bëri, waxuma la ak 127. Xam nga loolu dafay metti. Ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko moom Boubacar Diassi, di ko ñaanal une très bonne journée foofu ca kaw ga sax. Di sa Préra, mu mel ni taw bi su tollee fii itam, non seulement da yàq ci kër yi, mais ndox mi itam mën na yàq tool yi.
Am na tool yu ñu jot a yàq sax ci yenn gox-goxaat yu ñu jot a nemmeeku. Mais Chérif wax na ko sànq, inondation bi du ci réewu taax yi kese. Am na benn dëkk bu ñuy wax Touba Mouride, nekk ci département Foundiougne. Ñoom tamit jafe-jafe yu métti lañu am. Ñoom, non seulement seen tool yi dafa inondé, mais également seen kër yi dafa inondé. Donc ñiy def plan Orsec war nañ leen également bàyyi xel.
Très bien, muy lu am solo. Xam nga loolu rek, bu leen ko déggee mooy Dissa, il a annoncé la couleur ci li mu fas yéene waxtaanee ci agroécologie. Léegi léegi dañuy dem ci wàllum wér-gu-yaram, ànd ci ak sunu bàjjenu gox.